Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko. Waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi nga xamante ni ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy teewlu suñu site bi di Alxadimiya, mu mel ni tey ñu ngi ci weer yu màgg, di weer woo xamante ni buñ ko tuddee xel yépp day dem ci ngëneelu weer wi, xel yépp demit ci jëmm ju baax joo xamante ni bi ni ci la gane àdduna, di Cheikh Mouhamad Fadal. Mu mel ni ñu ko defoon ci màggal gi ak suñu mbokk mu baax mi di alfadilatu al ustaaz Moussa Wade, comme ni ñu ko defoon ak moom nag ci màggal gi ci weeru màggal, moom lañ ko defawaat ak moom ci weer wi nga xamante ni mooy weeru rajab bi. Mu indilaatal ñu lenn loo xamante ni ci ay njàngatu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke mi nga xam ne boo tuddee weer wi sa xel dem ci moom. Kon mu indil ñu tey ab tomb boo xam ni dafay waxtaane ci na njàngalem Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke, ci lan lañ ci mën a jariñoo ci njàngalem moomu. Kon bu ko defee du ñu mën a guddal, dañ koy daal di bàyyi mu indil ñu li nga xamante ni moom la waajal ngir jëmale ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Kon incha Allah ñu jox ko kàddu gi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نقول وبالله التوفيق. وذكر لبي وافتحا رب لي فتحا مبينا لا يرى لمسيا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu leen waxee asalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci seen site bi nga xam ne yéen a ko moomal seen bopp, muy Alxadimiya, nga xamante ni lépp lu muy def yéen yéen a tax. Ñoom it ñu ngi leen di sant ci dalal gi ñu dalal, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla ci weer wi, muy weeru màgg, di weeru safar, di weeru rajab. Di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ni génne nañ ko fi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul te fulal ñu ko. Di ziar sëñ Massamba Mbacke Thiam mi nga xam ne tey moom moo ñu dalal si tey ci site bi muy Alxadimiya, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, dooleel ko, mooy muy jàngalekat ci daara Cheikh Mourtada fële ci Azhar bu Joal. Kon ñu ngi koy ziar, di ziare mudiram, di nuyu tam, di ziar fadilatu mudir mi nga xam ne moo jiite daara ji ñu nekk, muy Alxaaji Fadal Bousso, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral te wéeral ko, te lépp lu mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Mbokk yi nag, weer wi muy weer woo xam ni Yàlla da cee feeñal kéemaan gu rëy rëy, muy Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu taala anhu. Ñu bëgg nag tey indi tuuti ci ay njàngat yoo xam ni dañ koy jële ci dundam, ndax bu ñuy fàttaliku waaju baax, bokk na ci li ñuy gën a amal njariñ ñun ñuy dund, ñu jël ci moom ay jikko, jël ci moom aw doxalin woo xam ne suñ ko doxalee suñu àdduna jàkk, suñu àllaaxira jàkk. Kon buñ ne inda dikri salihina tanzilu rahma, rahma boobu dama koy firee man maanawiya wa maddiya. Maanawiya bi mooy mën ngaa am yërmande suñ borom tabaaraka wa taala goo xam ne moo koy rootal ci sa kaw. Maay la may firee maddiya bi mooy jikko yoo xam ne mën nga koo jikkoo di ko jëfee, su ko defee àdduna ji jag, jamono ji jag, ñu am yërmande suñ borom tabaaraka wa taala. Kon jamono ji nag dafa ñëwee ci ñu toll ci jamono joo xam ne dañoo war a delloowaat suñu xel ak suñu xalaat ak jàngataat bu baax a baax dunduk Cheikh Mamadou Fadal, ndax damaa gis ni dund gi solution la ci ay jafe-jafe yoo xam ni ñun ñu ngi koy dund ci jamono ji. Ndax jamono ji dafa am benn crise boo xam ni moo jóg nekk dattu garab gi, doon garab peeru garab gi, muy al azmal xuluxiya, muy crise des valeurs, muy jikko yi yàqu goo xam ni yàqu na ko ak dellu goo xam ne dellu na ko ginnaaw. Te woykat ba waxoon, Yàlla na ko Yàlla dooleel: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum daabu.
Bu ñuy wax aw xeet, seen baax ak seen jag jikko yaa tax, bu jikko ya demee rek lépp yàqu. Te azma xuluxiya boobu dafa am ci sunu réew yi, muy jikko yi yàqu goo xam ni yàqu na ko, doon dattu garab gi. Dattu garab googu nag jur ay branche. Branche yooyu mooy yeneeni azamaat yoo xam ne azma xuluxiya da koo jur. Bokk na ca iqtisadiya, bokk na ca boo xam ne ijtimaiya la, beneen bi ci wàllu salaam la, muy jàmm. Kon gis nañ ne ni crise des valeurs amee, crise des valeurs moom moo jur crise économique. Ndax ku nekk xam ne jikko yi bu bonee, muamalaat yi day ñaaw, mooy jëfalante yi day ñaaw. Su ko defee amin wi du baax, su ko defee maanaam nit ñi am jafe-jafe yi dund. Tey liggéey dootul mën a am, ndax jikko ju baax mooy mën a liggéey liggéey bu baax. Nit bu amul jikko ju baax du mën a liggéey liggéey bu baax. Kon ndekete crise des valeurs day indi crise économique, te moo ñu ko indil. Waaye mu indiwaat beneen crise ñu koy tuddee maanaam crise boo xam ne ci wàllu social la, mooy ni ñuy jëflantee. Ku ci nekk booy jëflante ak sa morom, yaa ngi xool noo ko naxe, yaa ngi xool noo jaare ca kawam, yaa ngi xool noo ko gañee ba dem ak moom. Waaye yërëmante amatul, jàppalante amatul, dimbalante amatul. Ku nekk yaa ngi xool noo mën a jaare ci sa kaw morom. Kon muamalaat yi dafa ñaaw, rawatina sax biir bokk sax léegi dañ ci gis muamalaat yoo xam ni jëflante yoo xam ni dafa ñaawoon ci koo xam ne sax bokku leen am réew, rawatina ngeen bokk benn xeet, bokk sax ndey ak baay, jëflante jëflante gu ñaaw a ñaaw. Te loolu yëpp ndekete crise des valeurs moo ko jur. Beneen bi ci des te ñu dugg ci jamono ji mu xaw a yaatu lool muy jàmm. Jàmm dem na ba ñun sunu Sénégal dañ daan wax pays réewu jàmm la, réewu naataange la, réewu teraanga la. Waaye dem nañ ba yooyu ñun doon melale mu waasafaat yooyu, melo yooyu ñun doon jox ñun waa Sénégalais yi, dem nañ ba léegi melo yooyu amatuñu ko léegi. Léegi aw ay mi ngi commencé dugg ba sëñ Sidi Muxtaar ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Fan yi rek mi ngi jàngalu ay kaamil, tuub dellu ci Yàlla ak saraxe ngir Yàlla saxal fi jàmm ak ay yi ñuy dégg ci yeneen réew yi, Yàlla bañ koo indi fii. Kon ndekete crise des valeurs moo jur yooyu yëpp. Waa tax nag tey ñu war a jàngataat dunduk Cheikh Modou Fadal, ndax man dama kaa gis ne buñ ko jàngee mooy xallul azamaat, moom moo ñuy kereel, moom moo ñuy régleel, moo ñuy fajal maanaam crise yooyu nga xam ne ñu ngi koy dund ci jamono ji tey. Muy nag sëriñ bu tedd boo xam ne mi ngi ganee fan àdduna Daaru Salaam. Daaru Salaam nag buñ ko waxee, Sëriñ Tuubaa moo ko sosoon: ijaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil ayaali fi daari salaam. Jamono tiisoon na, jamono taroon na, mu sanc dëkkam boobu ñuy wax Daaru Salaam, ñaan suñu borom defal ma jàmm ju sax maak sama njaboot, te bu nee sama njaboot képp koo xam ni ab jullit nga dugg nga ca, defal ma ko, defal ko sama njaboot ji ci Daaru Salaam. Kon loolu sëñ Fàllu wëlbati ko gane àdduna ci Daaru Salaam. Kon Sëriñ Fàllu mooy Sëriñ Fàllum jàmm, moo tax jàmm rek la doon dox, jàmm rek la woote woon. Tey du nekkam ba jóge fi, mook taalibe yépp dañoo newoon ci jàmm, di saxal jàmm, di jëmman jàmm. Kon moom mi ngi gane jamono 1889 ci waajuram wu tedd nag woo xam ne ku nekk xam mbaaxam ak doon nitu alxuraan, bokk ci askan wu sell, muy askanu Mbusoobe, muy maam Hawa Buso radiyallahu taala anha. Di waajuram wu góor nag ku nekk xam na ko, ku nekk xam na ko, nga xam ne mooy Shamsu sumu si jant jant yi, muy Serigne Touba radiyallahu taala anhu, Cheikh Ahmad Bamba. Moom Serigne Fallou nag bokk na ci jikko yu ñuy wax ci moom rek, nit la koon koo xam ne sadiqul iraada, ku amoon nammeel la lool ci Yàlla, mooy ku amoonuk taalibe la buñ ko doon firi. Ndax taalibe sax, taalibe yi nag dañ naan am yow de da ngaa amuk taalibe wala yow da ngaa ñàkkuk taalibe. Taalibe mooy al iraadatu, al iraada. Iraada ci koy namm mooy Yàlla suñ borom. Man lam yurid say an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Te ku bëggul lenn lu dul suñ borom, fokk nga egg ci suñ borom, te yiwu suñ borom wépp dana la ñeel. Sëriñ Fallu nag moom dafa nekkoon ku matal ak iraadaam, ndax liñ ciy wax rek, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu woowoon na Cheikh Modou Fadal, woowoon sëñ Masamba radiyallahu taala anhum, woowoon sëriñ ma Roqaya Buso radiyallahu taala anhu, daat ni leen man dey duma magu kenn, joxoñ sëriñ Masamba, duma nijaayu kenn, joxoñ sëñ ma Roqaya Buso, waaye duma waajuru kenn, joxoñ sëñ Fàllu, lu dul ki nga xam ne dafa ñëw lii ma Yàlla jox muy namm Yàlla jëm ca Yàlla, mooy yaru ak yittewoo Yàlla ba egg ca moom. Ku lu dul ki nga xam dafa ñëw jël si loolu ci man, kooku da laay doon baayam, doon nijaayam, doon magam. Waaye ku jël siwul lii day loo ma jege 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 ju ma sori ngay doon. Te la Sëriñ Fadlu waxee way xam ju rëy jooju: yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fati an ma kaana xablu murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum li kay uxda bi xarqi aada, min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni. Sëriñ Fadlu wax waxam ju rëy ja ni ko yow sëriñ bi nga xam ne day yaa ubbi bunt ya tëje woon, Lii lu baax yaa ko ubbi te ci yow lañ koy mën a jële. Yow day na nga xam ne bis ni ki tey jii jaay naa njureel gi nga ma jur, jënde ko ak taalibe. Njureel nag mbokk yi mooy lan? Lu ma ta wax xam la, ndax nit ki njureel ci doom ci waajur mooy yow da ngay ñëw jàppe sa bopp doom ci waajur wa, nga xamante ni maanaam yow la ngay xool te moom yenn saa yi mooy donn la ma yor, mu dee wërsëg nga jéem koo donn, wéeru ca moom mu yor la di defal lépp. Waaye Serigne Fallou dañu ko man loolu nga xam ne waajur war na koo def doom, doom di ko jariñoo ca waajur, man loolu yëpp dama ko sànni nële, man maay futteeku laxasaayu di la liggéeyal, di liggéeyal ku topp ci yow. Waaye lépp loo xam ne joxoñ nga ko te muy eggale nit ci Yàlla, kenn duma ca man. Loolu mooy njaay doomeel ga, jureel ga, jënde ko ak taalibe. Ginnaaw nag boo ma fayee njëg ga ba pare, bu dee njëg am na ca ba nga di ma ko fay, dama defaat naa ko addee, mooy soxlawu ma ca dara, te it du ma ca teg sama làmmiñ, na nga xam ni Yàlla kese moo tax ma def ko. Moo tax Serigne Touba, Serigne Mouhamadal Fadal kon ku amoon iraada la ci Yàlla, ku am nammeel la ci Yàlla, moo tax moo ko eggale fi mu egg. Waaye mu amoon beneen jikko boo xam ne ñun tam bëri nañ koo royee ci moom, mooy ku bëggoon Serigne Touba la radiyallahu taala anhu. Bëgg ga nag mooy bëgg lu baax, ndax Serigne Touba bëgg ko mooy bëgg lu baax, ndax bëgg ki Yàlla bëgg kooku rek a mat a bëgg. Wa ahbibil mu'mina bil imaani, waaye wal tubghidil kaafira lil kufraani. Serigne Touba dafa waxoon ni bëggal jullit bi ngir ngëm ga, waaye bañal yéefar gi ngir wedd gi mu weddi Yàlla. Ndax ba ci sax yéefar bi bu la doon may àdduna ak li ci biiram sax doo ko mën a bëgg ndax yeeg weddi gi mu yaa weddi Yàlla. Waaye jullit bi tooñ bu mu la mën a tooñ doo ko mën a bañ ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla, gëm gi mu gëm Yàlla. Kon Cheikh Ahmadou Fadal ko jeexoon la ci bëgg Serigne Touba, ndax ni Serigne Touba mel ci boromam du li mu nekk waajuram de, déedéet, li mu mel ci boromam te moom boromam dong ñor ko, moo tax bëggul woon ku dul Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Waaye mu doonoon ku xam nag ku amoon yërmande la ci nit ñi, ku leen doon ñeewante la. Mbokk yi, foofu war nañ fee taxawaat bu baax, muy jikko ju am solo ci dundu Cheikh Ahmadou Fadal. Gis nañ ni jamono ji yërmande manqué na ci lool, yërmande daanaka day dem bay bëgg a jeex. Te suñ borom dafa waxoon ci xadisul qudsi: arrahimuuna yarhamuhum rrahman. Ñi yërëme day, Yàlla mi yërëme day moo leen di yërëm. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yërëm leen ñi ngeen nekkal ci kaw suuf, ñi ngeen di dundanool ci kaw suuf, su ko defee suñ borom mi moom kaw moom fépp boole leen yërëm. Kon mbokk jullit yi war nañoo jàngewaat yërmande ci Cheikh Mamadou Fadal, war nañ koo royewaat ci moom bay yërëme, bay jàppalante, bay dimbalante. Waaye da ngay gis yenn saa yi télé bi da nga koy seetaan, gis magum jëmm moo xam ne mi ngi taxaw, ab woykat di woy, muy jëy alal di ko jox, di rëcc këyit di ko jox, di ko jox ba taxaw lu mat nangami minute di jox muy nangu, di jox muy nangu, te addunay kese tax ak kañ la dong ak wax la lu la neex dong ci loo xam ne bakkan dong lañ ko tegee, nga xam ne bewte la goo xamante ne bu ci Yàlla xoolee sax mën naa dàq yërmandeem ci suñu kaw, musiba dal ñu. Kon loolu war nañ ko xoolaat bu baax te xam ni kooku la muy joxe am na mbokk yu ko jege, am na xarit yu ko jege, am na ay mbokki jullit yoo xam ñu ko yittewoo lañu. Dépense daf leen di të, lu ñu dund daf leen di të, lu ñu fajoo daf leen di të. Joxoon ko ñooñu day ñu fajoo ko, mu am ci tuyaaba ju rëy, adduna bi neex, ñëpp ne ci jàmm. Loolu day moo gënoon di ko yàq ci lu neexul suñu borom tabaraka wa taala. Kon war nañoo jànge ci dunduk Cheikh Ahmadou Fadal moom yërmande, yërëmante. Za qiyadatin rachida, boroomu jiite la gu jub, ci njub rek la jiite woon nit ñi bi ko fi Yàlla tegee, jaarale leen ci njub. Waaye nag nekk samhan sahlan layyinan waasi u sadr, nekkoon na di ku yomb moom Cheikh Ahmadou Fadal, ku woyafaloon boppam la, ku wàcce woon boppam la, ku yombaloon ay mbiram la, maanaam daraam jafewul woon ci nit ñi, ku leen ubbiloon buntam la. Waxtu wu nekk nit ñi dañ daan ñëw ci moom. Boo dégloo mag ñi nga xam ne ñooy nettali ñi fekke woon dundu Cheikh Ahmadou Fadal, liñ lay nettale ci moom nga xam ne kii day ku jaxasoo woon ak nit ñi la. Li nga xam ne sax mooy li ñu xamoon muy wax ak nit ba xolam féex mu ñeme la, Cheikh Mamadou Fadal da ko mënoon, muy li ñuy tudde ay kaf. Nit da daan ñëw mu wax ak moom xaw a tiit ndax lim nekk kilifa ci kanamam ba daanaka du sawar a wax soxlaam, waaye bu ñëwee Serigne Fallou dina kaf ak moom, dina wàcce boppam, dina wax ak moom ba mu ree ndeysaan. Su ko defee lu ne woon ci dënn mu génne ko, Cheikh Mamadou Fadal fajal ko ko mu dellu fa mu jóge woon. Kon moom Cheikh Mamadou Fadal jikko yu rëy yooyu la yoroon. Ku yaatu woon dënn la moom Cheikh Mamadou Fadal. Te it ku doon seede dëgg la, te ku ci saxoon la, koo xam ni la ku daan dimbali doomu aadama yi la. Bokkoon na ci nag li nga xam ne yittey nit ñi tam da koo yitteeloon moom Cheikh Mamadou Fadal. Yittey nit ñi da koo yitteeloon. Lépp loo xam ne nit ñi nee na ca, surtout ci ay jafe-jafe, moom Cheikh Mamadou Fadal da daan taxaw jàppale leen, ànd ak ñoom ci jafe-jafe yooyu. Mi ngi wax naan jamono metti woon lool, jafe woon lool, booba bekkoor amoon na, taw bariwul, nit ñi ne ci bekkoor. Cheikh Mamadou Fadal taxaw jàkkaarloog boromam, di diyu boromam ngir bëgg lan? Ngir bëgg nit ñi jóge ci jafe-jafe. Ma nga naan ko: li gayrika la nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka iltija dahra.
Yow day suñ borom na nga xam ne ñun de duñu jàmbat suñuy lor mukk lu dul yow mii di borom mi def yi, yow dong da leen di jàmbat suñuy lor. Loolu it war nañ te jànge tawxiidul xaalis, mooy wéetal yàlla gu mat sëkk, xam ni jullit bu amee jafe-jafe day dellu ci yàlla. Waaye li ñuy gis léegi jamono ji kenn xamul lan la. Léegi daanaka bokkaale gu yàlla gu baree bari mi ngi gën a yaatu, te am na phénomène yoo xam ñi ngi koy gis di ko surtout nag di ko taf ci Bàmba ji, war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax. Léegi yoonu Serigne Touba bi dafa am ndaw ñu bari dañoo jóg léegi, am na ñoo xam dañoo bëgg Serigne Touba, ay ñuy sëriñ sëriñ su ñuy sëriñ sëriñ lu mooy almutashayixuuna, ñooñu nga xam dañuy sëriñ sëriñ lu te gëmuñu dara lu dul seen bopp, gëmuñu dara lu dul yëkkati seen bopp, màggal seen bopp, récupérer ñenn ñi. Ñenn ñi tamit ña ca des seytaane mën leen ba ñu jël Bàmba ji def ko phénomène. Na rappeurs yi defe ay jël ay mots di ko jëfandikoo, na ñuy jëlee mode di ko def, ñu bëgg a jël Bàmba ji def ko ay mode ki moo ki phénomène, nga xam ni semaine bu nekk ak baat ba ñuy génne, weer wu nekk ak baat ba ñuy génne, at mu nekk ak baat ba ñuy génne. Léegi Bàmba nu ne la ñuy wax, Bàmba nu ne, daanaka jëruñ ñuy jaar ci baat yi sax. Bàmba nu ne ku nekk dégg na ko, daanaka def ko phénomène. Di nga gis koo xam ne ma ngay langal tubayam, yenn saa yi mu ŋànkub cigarette am, yenn saa yi mu warub jakartaam di kararari, boole ko yaree di ko gumat sëkk. Boo waxee ma Bàmba nangam, Bàmba nangam, mel ni maanaam Serigne Touba dafa doon koo xam ne dañ ko war a foye, te Serigne Touba ku ñu war a tudd ci lu baax la, ku ñu war a ànd ak moom ci lu baax la. Waaye koo xam ne la boo ko tuddee sa gémmiñ, ku la gis xam ne yow mii ku ko war a tudd nga, yow mii ku mel melokaan wi nga xam ne moom la bëgg la. Te moom kat ma xoon na sëñ ma Roqee Buso ni ko jamono ngi ñëw day, sëñ ma Roqee Buso mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jamono ngi ñëw, dina am mbooloo nit a ngi, ay nit a ngi nii, ay mbooloo topp leen. Suñu doxee bu leen mbooloo ma topp seen ginnaaw, buñ jaaree doo gis seen dàll ñoom ña jiitu, ngir mbooloo mu bari mu leen topp. Waaxu wuñu, doxuñu, dañoo daw uti sawara, te kenn mënu leen faa te egg buñ dëppul. Te it ñooñu kat li ma ci jaaxal, mu ne ko am, mu ne ko booba bu boobaa man la ñuy tuddewoo. Kon loolu bu ko Serigne Touba waxee ci jamono yu yàgg, ñu ñëw ba ci jamono yi gis ay mbooloo yu bari yoo xam ni ñu ngi tuddoo Serigne Touba, te li Serigne Touba rëdd duxuñu ca dara. Bu ñuy woote ña ngay tagg seen bopp ak kañ seen bopp, mel ni ñoom ñoo demoon géej, ñoo liggéeyi woon, ñoo sosoon tarixa bi, di wone mbir yu yoo xam ni kenn xamu ko woon ci lislaam. Soo leen waxee ñu làq ko ci baatin, mooy ku jóg rek ni baatin la, li ñuy dund gaa yi xamuñu ko, li ñuy dund moo egg, li ñuy dund moo gën a mën a eggale nit ci yàlla, di dund loo xam ne yonent bi andiwu ko woon, sahabatul kiram andiwuñ ko woon, Serigne Touba andiwu ko woon. Loolu day yaakaar naa bu ab murit jàppee ni looloo gën li nga xam ne moom la yonent bi indi, li nga xam ne moom la saxaaba yi indi woon, li nga xam ne moom la Serigne Touba indi woon, kooku danañ xam ne dallun mudillun lay doon. Kooku de ku sànk ba pare bëgg a sànk ku mu sànk la. Kon nañ delloo si waat suñu xel, xam ne adduaat wootekat yi bari na lool. Serigne Touba nag nee na woon jamono dina ñëw, du lu ron lu ne mbiskit la, waaye di nga gis ku kaala kaalawu sol yére yu rëy yu kii yu màgg di wane ni ab sëriñ la, te golo sax ko matt ba ci sunu kanamu borom. Kon nañu xalaataat wax yooyu Sëriñ Tuubaa waxoon, xam ne jamonoom dikk na, ñi ngi dund jamonoom tey ji. Ndaw ñu delloo si waat seen xel, xam ne du lu ron lu ne mbiskit la, waaye du lu leer lu ne ñu defe ni jant la, waaye du loo gis muy tepp tepp lu ne nga defe ni géej la wala dex la. Kon nañ delloowaat suñu xel bu baax a baax ci njàngalem Sëriñ Tuubaa moom, wéetalaat yàlla bu baax, yàlla kenn du ko bokkaale. Laa tushriku billahi ya ixwaani fa innahu yahdi ila niiraani. Bu leen bokkaale yàlla yéen mbokk yi, Sëriñ Tuubaa ko wax, nee na bokkaale yàlla day tàbbal nit sawara. Te jamono ji ne ñu ngi jëfandikoo baat yoo xam ni boo moytul mën nañoo jëme ci bokkaale yàlla. Ñu ngi jëfandikoo baat yoo xam ne bu ñenn ñi xamee la muy tekkit, wala ñenn ñi mën koo tekki teg ko ci xam-xamit, am na ñoo xam ne ñoom mënuñu koo tekki. Te nit nag du jël baat yoo xamante ni mën naa réeral ay nit, di ko jël di ko jëfandikoo ci ñoo xam ne jànguñu wala seen xam-xam soriwul, mën nañoo dem ba bokkaale yàlla jàpp leen. Suñ ko junjee nag junj doy na borom xel. Am na yu bari, affiche yu bari yu ñuy faral di gis ci dëkk bi, di ko faral di gis nit ñi di ko manipuler, muy ay baat yoo xam ni ci wéetal yàlla lañ ko xamee woon, ci wéetal yàlla lañ ko miine woon. Mun koy jëfandikoo léegi nag di ko jëmale ci sëriñ bi, neexul sëriñ bi, gënalul sëriñ bi. Sëriñ bi dafa bëgg ñu jëfandikoo baat yoo xam ne day wane wéetal yàlla, day wane kennal suñu borom tabaraka wa taala. Moom day ci kennal yàlla la mës a dund, ci la mas a jeexal dundam gépp, ba biroom Ndar ba mu mettee lool nit ñi bokkaale yàlla, moo taxawoon ni qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moo saxal yàlla fa ko ñëpp dawe, moo saxal yàlla fu metti, moo saxal yàlla fu tàng, foo xam ne ñëpp a ngi koy bokkaale, mu taxaw wéetal yàlla, kennal ko ba yàlla may ko li mu ko may. Kon ñun nag tey waruñoo ñëw tey di ko dendale baat yoo xamante ne nii am na ñoo xam ne mën nañ ko firee loo xam ne mën na leen a jubal yóbbee ci bokkaale yàlla. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel. Kon dunduk Cheikh Mamadou Fadal, gis nga bi mu amee soxla, mbindeef yi am soxla, da leen a won ni ci yàlla rek la ñu war a dellu. Lu mel noonu itam li ñu naan at-taarix yu'iidu nafsa, lu mel noonu doomam ju tedd ji muy sëriñ Sidi Muxtaar def na ko bi nawet bi bëgg a jub si. Ku nekk gis ne taw bi Tagoon na nit ñi ne ci jafe-jafe, nu mu def daa wëlbati ko delloo jullit yi, xam ni Yàlla yor lépp, Yàlla rek lañ war a ñaan, Yàlla daa lay faj soxla yi, ne dem leen ci jàkka yi, saraxe leen, ñaan leen, jàng leen alxuraan, dagaan Yàlla, tàllal ko loxo. Bañ ko defee day gis nañ Yàlla defal. Bañ ko Yàlla defalee ba pare, Yàlla dafa ni bu ma leen defalee na ngeen ma sant, te bu ngeen ma santee ma dolli leen. Sëñ Sidi Muxtaar ne kon delloowaat leen buum nga ca boy boy ba, nañ delluwaat defoon nañ defoon ba ñu soxla la Yàlla ba may ñu, nañ ko defaat, santaat Yàlla, jàngaat alxuraan ci jumaa yi ak jàkka yi, santaat Yàlla bu baax. Bañ demee ci jamono ji ba aw ay di tàkk fu ne ci àdduna bi, mu delloowaat nit ñi ba alxamis ji génn rek la diglewaat ñu jàngaat ay kaamil ci jàkka yi, saraxe ngir ñaanat suñ borom ay yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci mbokk jullit yëpp. Kon kooku day mi ngi ñuy delloo xam ne fi ñuy wute mooy ci Yàlla, fi ñuy musloo mooy ci Yàlla. Wa ida saalta fasalillaha ga yonent bi waxoon, wa ida staanta fastain billah. Sooy laaj laajal Yàlla, sooy sàkku ndimbal sàkk ko ci Yàlla. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal day moom loolu la defoon, ni ko wa ahlu duna aghnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin harra. Na nga xam ne yow suñ borom waa jamono day jafe-jafey jamono dal na leen, na nga xam ne koo ci gis rek mi ngi borom njàqare la, borom jafe-jafe la. Wa fi ma mada daaga zamanu alayhim wa fi ma sa yati falyakun daa wara dhifra. Na nga xam ne li weesu day jamono xatoon na ci ñoom, waaye li ñëw de suñ borom maa ngi ñaan ni yàqu ginnaaw nopp nekk ca ginnaaw nit, nam jafe-jafe yooyu yëpp nekk nit ñi ci seen ginnaaw, na leen won ginnaaw te bu mu ñëwati mukk ci ñoom. Fa min mushtakin faqran wa min mushtakin balan wa min mushtakin daynan wa daa minhumu ahra. Na nga xam ne am na ci ñoom ñuy jàmbat ñàkk, waaye am na ci ñoom ñuy jàmbat balaa feebar yu leen dal mënuñu ca dara, waaye am na ci ñoom ñoo xam dañoo yore bor bay xool mbedd yu ñuy jaar ak yu ñu dul jaar, ñenn ña ñoo gën a rawati. Waaye fa kun daafia shakwa al jamii wa ammahum bi lutfin wa kun rabban raufan bina barra. Na nga doon koo xam ni yaay faj jàqare gaañi, yaay wuññi njàqare gaañ, ñoom ñëpp na nga leen matale sa yërmande ak sa njëggal, tey na nga leen jàppale yow suñ borom, tey seeni damm-damm ak seeni jafe-jafe Yàlla na nga ko jàngaat, Yàlla na nga ko defaraat. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadal ci yërmande ja ak yittewoo mbiru nit ñi. Nga xam ne yonent bi salaa sallam dani man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum. Koo xam ne yittewoo mbiru jullit yi day yittewoo mbiru jullit yi, na nga xam ne bokkoo ci jullit yi. Kon li ñuy jàng Cheikh Mouhamadou Fadal mooy du man rek maa ngi ci olalaali ñi ci des sama yoon newu ci, déedéet. Mais foo ndroll yaa ngi xool ba xam nit ñaa ngi ci jafe-jafe, yaa ngi xool ba xam nit ñi ñi ngi am ay problème ngir nga mën leen ca jàppale. Sëriñ Tuubaa mi wax naan in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal wara jawan wal wa xumma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina. Sëriñ Tuubaa de mi ngi wax naan jamono boo xamee ni yawmal xiyaam taxaw na, nit ñi njàqare dab leen, wa tara naasa sukaara, ba nit ñi dafa ne dañoo màndi. Alxuraan naan wa maa hum bi sukaara walakin adaba la shadid. Jay jay googu de màndi wuñu, mbugalum Yàlla tar. Nee nañu teg siraat ci kaw jahannam, nit ñi di ci war a jaar, tiitaange mat. Boobaa day suñ borom dana yónnee wootekat bu naan ana ñi daan liggéeyal jullit yi. Su ko defee ñu wuyu, ñu tas mbooloo mi, jàpp ne dem leen jan àjjana bi xayri mihna, du ngeen ànd ak coono, du ngeen ànd ak benn jafe-jafe, yéen daal dem leen àjjana. Kon ndekete liggéeyal jullit yi lu ama am solo la. Kon Cheikh Amadou Fadal noonu la meloon, doon koo xam ne yëngoom bépp da doon jàppale jullit yi, daf leen doon dimbali, bëggul woon kenn nekk ci jafe-jafe. Képp koo xamante ne nekkoon nga ci jafe-jafe, Cheikh Mamadou Fadal daan na la jàppale ba jafe-jafe yooyu nga jógee ci. Daan na am lum ñu jàngal, benn xissa boo xam dama ko mësoon a dégg ñu nettali ko ci moom. Muy doon xissa boo xam nag bu ñu gëm la, ndax ku xam Cheikh Mamadou Fadal xissa ba buñ ko nettalee nga war a xam ne lii lu yanu maanaa la, lu am la. Mooy dafa toogoon ci Touba moom Cheikh Mamadou Fadal, jamono jafe woon na lool booba. Kër ga la fa desoon mooy benn peñ suukar boo xam ni booba peñ moo amoon, ni kees suukar amee booba kees amul woon, suukar su donj la daan doon peñ, ñu koy laxas ci kayit bu kaki. Ñu ni ko benn peñu suukar des te ñu ñëw ne ko Mbàkke day suba day li ñuy suukar rek day ndékki, day mel ni benn peñ rek moo fi des, kon de suukar si daa mel ni dafa xaw a mat ba jàpp nañu du mën a suukar ndékki su mu ni waa baax na. Nes tuuti nit ñëw di yalwaan, Sëriñ Fallu daal di ko ne joxal leen ma ko sama peñu suukar boobu. Ñu ne ko ah Mbàkke moom peñu suukar bi rek des fi, mu ni joxal leen ma ko ma lebal ko Yàlla. Ñu daal di ko koy jox. Bañ ko ko joxee bañ a toog ba ca fajar la benn xale dawalu fasam ñëw ci Sëriñ Mouhamadou Fadal, ñëw indi juróom-ñeenti peñu suukar. Cheikh Mouhamadou Fadal konte, mu ne ko lii nag, mu ne ko sama waajur moo ne woon naa la ko indil. Cheikh Mouhamadou Fadal konte muy juróom-ñeent, mu ne ko des na benn. Gone gi ne ah lii lañ ma joxoon, mu ne ko dama ne des na benn, laggal jëli ko laa wax. Gone gi diit diital diit diital moom yàgg mu daal dem, ndekete daa bokkoon ci xale yi tey da koo làqoon ca ngeer ya ngir bu jógee man koo jariñoo.
Cheikh Amadou bu mu ko indee, Sëñ Fadal ne ko waaw waaw, nii la waay, Yàlla du fay muy manqué. Yàlla moo ne ba ma lebalee benn ma fay la 10, sama peñ suukar ba ma ko lebaloon dem leer na ma ni dina ma fay, kon te Yàlla du fay muy manqué. Kon nii la, du ci baatin la xamee ni la lay wax lay waxee foofu, waaye jàngal nit ñi pour xame leen ni Yàlla saa boo ko lebalee, in tuqridullaha qardan hasanan yudaa'ifu lakum. Yàlla day soo ko lebalee bor bu rafet dala koy fulal, tey da cay boole jéggal la te faj say aajo. Kon Cheikh Amadou Fadal noonu la doonoon koo xam ne ku daan yittewoo mbiru nit ñi la, ku daan jàppale nit ñi la, ku leen daan jàngal tam ni ñuy doxale. Ndax daana wax ni bindal ma kër, ñu bindal ko kër, bindaat kër ci mbokk mu ko ñëwoon doon ko diis jafe-jafe këram, mu ne ko kër daal kër kër yi. Ndax booba da ko jàngaloon hadis ba yonent bi waxoon ne gaa yi jël seen semmiñ ak seen buum dem ci àll bi ut mat moo gën ci yéen ngeen di laaj ñu jox leen wala ñu xañ leen. Waa ja ñëw di ko diis këram, mu ne ko waaw baax na, dégg naa la. Bés bu xëyee rek ni ko jox ko, ni ko demal utali ma sayu matt. Waa ji def ko ba def ko ay fan ba matt mi bari. Sëriñ ni Fallu day jaay matt waay, Fallu day jaay matt, kuy jënd sama matt mi? Ah, mbokk yi daal di koy jënd, mu nekk xaalis bu xaw a takku, mu woo waa ji def ko ci enveloppe wala def ko ci dara jox ko. Waa ji xool mu bari lool, mu sant sëriñ bi, kontaan lool. Ay sëriñ bi lii, mu ne ko yaa ko liggéey waay, yaa ko liggéey waay, bindal kër, mu bind kër, bindaatal kër, mu bind kër, mu ne ko kër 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 yi waay, kër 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 yi, kër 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 yi mooy nit boo yoree kër da ngay nangoo liggéey, nangoo sonn. Waaye ndaw tey ñi war nañoo jànge foofu bu baax a baax. Ker gu sedd nga jàll ca ga ca des, gu tàng nga jàll ca ga ca des. Boo jàngee ba am ay diplôme, yaa ngi xeeb beneen métier. Pour yow bu ñu la embauché wul ci société wala defoo nekkoo directeur rek, jàpp nga ni liggéeyoo. Waaye gor dafay daan dooleem di dund ñàkk jëm. Waaye da ngay gis léegi yalwaan gi ni mu baree, te du ñëpp ñi yalwaan ñoo war a yalwaan. Waaye di nga gis koo xam ne mi ngi ci kattanam, digg dooleem, may ma nangam ak dama am ordonnance ak nangam, te fekk ni yu ci baree bare du amee na mu amee, na mu war a amee. Ba da ngay gis sax ña ko yelloo dootu ñu leen ko mën a jox, ndax ñi ko yóllewul di ko laaj, te kooka mën a liggéey, mën a daan dooleem. Léegi la Sëñ Fall da ci daan jàngale bu baax a baax a baax. Xam naa ne defoon na benn xutba boo xam ne dinañ ci indi tuuti, ndax bu xaw a gudd la te waxtu wi mi ngi bëgg a jot. Benn xutba boo xam ne da koo defoon ci weeru màggal ci 1371 hijriya. Ginnaaw ba mu waxee alhamdulillahi alladi azhara diin al islam ala sairi al adyan, maa ngi sant suñ borom mi nga xam ne moo feeñal diin al islam ci kaw diine yi, wax wa salaatu wa salaam ala sayidina mawlana Muhammad safwatil akwaan, daal ni faalamu anna tariqa al muridina hiya tariqatu sunniya. Na ngeen xam ni yéen jullit yëpp, tarixa murid du tarixa boo xam ni leneen da cay rax lu dul sunna. Sunna su sell la, sunna su màgg la, allati kaana alayha man axlasu diinahum lillahi taala min duhuril islam ila yawmina hada. Ne leen nag ña ca bokk nag, tarixa boobu ña ca bokk mooy ñi nga xam ne dañoo sellal seen diine ngir Yàlla bi islam feeñee ba léegi. Ñu mas a sellal seen diine rek ci tarixa muridiya boobu lañ bokk. Kon ndekete tarixal muridiya doonul lu commencé tey ci ni ñu ko sëñ Mamadou Fadal jàngale, waaye képp koo xam yaa ngi dund l'islam gu sell rek, na nga xam ne ci biir tarixa boobu nga bokk. Waaye kon ki dundul l'islam na te bëgg cee boole boppam, na xam ne bokku ca. Wa xaasiluha iqbaalu ala llahi tabaraka wa taala bil kulliya. Nee na ni ko nit ki di amee nag mooy jublu Yàlla ci sa lépp, wal igda an xayrihi, ak lépp lu dul Yàlla nga gëmm ci sa bët bañ koo xool. Kon wut Yàlla, bañ ko bokkaaleeg lenn, jaamu ko moom kese, te lépp lu dul Yàlla nga won ko ginnaaw. Nee na loolu mooy tarixa bi. Daan ni nag maa ngi leen di dénk, kon taarifal nañ lan mooy tarixal muridiya moom sëriñ Mamadou Fadal. Nee nag maa ngi leen di dénk yéen murid yi bi taqwallahi taala al azim, ci ngeen ragal Yàlla mu kawe mi ta màgg, na ngeen ko ragal, wal ishtigal bi amri diinikum, na ngeen yittewoo seen mbiru diine. Léegi da ngay xool jamono ji ñu ci baree bari sax ñiy woo xale yi di leen récupérer, di wane ne ay sëriñ lañ. Am na ci ñoo xam ne boo leen ni woon faratay njàpp ñaata la sax, mënuñu la koo limal, mënuñu koo xam. Soo leen waxoon lenn ci seen diine, masala boo leen indil, xamuñu ko, mënuñu koo xam. La ñuy def daal mooy takk seenu tànt, ñu leen di fanaanee tagg ba suba, di fanaanee jaxase góor ak jigéen ba suba, di fanaanee def loo xamante ne la ca bëri, li ci ëpp neexul suñ borom, ak ñu leen di nettalil ay xissa yoo xam ne day wane ni maa gént nangam ak gis naa sëriñ bi nangam ak sëriñ bi moo ñu won nangam ak moo ñu kii. Lu ñu def lu ne nag daal di koy bëgg a dugal ci li ñuy tudde baatin, te baatin bu wuuteeg sunna baatil la, waaye ak neen lay doon, waaye doonatul baatin. Kon nee na na ngeen yittewoo seen mbiru diine, waaye wa ma tastainu minhu nag alayhi min dunyaakum. Waaye nag ni ngeen di yittewoo seen mbiru diine, na ngeen yittewoo tam liy jagal seen àdduna. Bu bay jotee bayil, util jiwu bayi, nangoo sonn. Bu liggéey jotee liggéeyal. Yow mi commerce góorgóorlu ci jubal ko, yow mi yor sa métier góorgóorlu ko te jubal ci. Wa qumu kama yanbaghi atamma qiyam haysu kuntum bi qawaidil islam. Na ngeen jóg nag Ci gën jaa matali jóg fu ngeen mën a toll ci ponki lislaam yi. Ponki lislaam yi juróom, muy gëm Yàlla, gëm yonent bi salaasam, taxawal julli, natt azaka, dem Makka ak woor weeru koor. Mu ne na ngeen ko taxawal seen kemtulaay kattan, waaye nag maa taallumi maa yajibu aleykum taallumuhu, ak jàng lépp loo xam ne war na nit ki jàng ko ci faraidul aynam ak ay aqaidam, mooy ay pas-pasi diineem ak ay farate jëmmam, na ko jàng ba xam ko. Waaye nag wa ta'addabu maa ulil amr wa ru'asa. Sëriñ Fadlu dañ daan wax tamit ni ñuy comporté woo ak sunu gouvernement. Waxul ne del jël ay xeer, del toj ay kaar. Yow mii taalibe Cheikh Mamadou Fadal, déglul loolu bu baax. Nee na ñi nga xam ne jiite nañ leen, na nga won ab yar ak i teggin seen kanam. Saa buñ defee loo xam ne dëppoo naag la taxoon ñu teg leen fa, neel teg te muñ, te la nga ko war a dindee ci yoon nga dindee ko ko. Mooy bis bu jotee nga jëlaat saw kàtt kat ka nga jàpp ne bu fi toogee dina jariñ diine ji, moo gën ci nit ñi ci seen àdduna ak seen diine, boo ëllëgee nga jox ko kàtt ñu jëlee fa kooka. Waaye bul toj kaar boo xam ne jàmbur ko moom wala société bokk ko, bul fekk société boo xam ne ñëpp ko moom nga yàq ko, bul taal pneu ndax koo xam ne dafa yàkkamti mi ngi war a jaar ci yoon wa, ku yor malaat mi ngi war a jaar ci yoon wa, képp koo xamante ne am na soxla ma ngi koy jaar. Kon bul baareew yoon ndax ay jullit nga koy xañ, xañoo ko ka nga xam ne moo jiite de, ndax boo baaree yoon wa, gouvernement ba jaaru fa, président ba jaaru fa, ministre ba jaaru fa, waaye say mbokki jullit ñoo fay jaar di faji seen soxla. Boo tojee kaar, kaar ba say mbokki jullit ci jaar di dugg di faji seeni soxla, wala moo xam sax sa mbokkum jullit moo ko moom, wala société ba say mbokki jullit cay liggéey, te bu kaar ya jeexee bu ëllëgee ñu dàq leen. Kon yooyu yëpp Serigne Mouhamadou Fall dalay wax na nga won ay teggin ci digganteeg loola. Waaye say dikkandoo tam, ndax dañuy gis ne léegi kër sax waajur day faatu bàyyi ay doomam, doom ju ëpp doole day togg lu neex ak i doomam, di jaay moroomam ña ca des yeneen nga xam ne ay doomu baayam leen, di leen jaay ne amu leen, mënu leen, man maa am maa man, di leen won doole ma kàttanam, au lieu mu dimbali leen, au lieu mu jàppale leen. Kon loolu Cheikh Mamadou Fadal dañ koy tere ñi nga dëkkal la, say mbokk rawatina, teg te ña nga xam ne da ngaa dëkk ak ñoom nga rafetal te ñoom ak say àndandoo ak say tooguwaale, ñi ngay toogal di bokk ak ñoom grand place sax fu ngeen di toog na nga rafetal jëmale ci ñoom. Wajtahidu fil xidma mastataatum, na ngeen góorgóorlu ci liggéeyal jullit yi seen kemtalaay kattan. Loolu da ko soññee woon ci xutba ba, id biha qawmun qaw amarakum aw awam umurakum, ndax loolu mooy jubbanti, mooy qawwaama umurikum, mooy jubbanti seeni mbir, moo koy teg ci yoon. Te maa ngi leen di dénk tam ngeen saxal yéene lu baax ak jëf lu baax ak wax lu baax, ndax kat yéene lu baax ak jëf lu baax ak lu wax lu baax, loolu mooy indi maanaam jàmm ci nit ñi, waaye mooy indi tam dund goo xam ni dina ànd ak ngërëmal Yàlla. Moo tax suñ borom mu indi aayab suñ borom boobu ni wafaalul xayra laallakum tuflixuun. Suñ borom nee na def leen lu baax, su ngeen ko defee day di ngeen am li ñu tuddee al falaax, mooy ak texe. Mu daal di indi xadis ba yonente bi salaa sallam wax ni tamit innamal amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Na ngeen xam ne jëf yépp mi ngi aju ci yéene, na ngeen xam ni tam képp ku ne la nga yéene rek ngay am. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm yowmal xiyaam, waxal aw yiw wala nga noppi. Ni nag fal yuballighi shahidul ghaiba wa kullu man samia wa ataa fa huwa yantafi ajilan wa ajila akmalal intifaa wa kullu man akasa fala yadurru ila nafsi. Mu daal tey teg ni ki nga xam ne teewe na sama jataay bii dégg wax ji na ko jottali ki nga xam ne teewewu ko, déggul wax ji. Waaye képp koo xam ne teewee nga ko wala nga dégg ko, jëfe ko ngën ji matal jëfe, di nga jariñu ngën ji am matuk jariñu, moo xam mu gaaw moo xam mu yeex. Waaye képp koo xam ne kat jëfe nga, jëfewoo lii ma santaane, doo lor lu dul sa bopp, ndax man faala ma saa laqiya ma asaa. Ku def lu lay neex rek nga def, doo xool lu baax la wala lu bon, di nga dajeeg lu lay naqari. Cheikh Mamadou Fadal nag bokk na ci ay injazaatam, ajji na baytullaahil xaram 1928, yéene ca aj ga ginnaaw jaamu Yàlla, def faratay suñ borom ji, ajale waajur wa nga xam ne bëggoon na ko, xemmemoon na ko lool ci dundam, waaye mu amoon gàllankoor résidence surveillée ba mu nekkoon ak gàllankoor yam nekkoon tax na kooku muy soppeem muy sallallahu alayhi wa sallam jotuta dem ziyaara ji ko, jotu la ajji baytullaahil xaram. Cheikh Modou Fadal def ko yéene ca jaamu Yàlla, waaye yéene ca ajale waajuram woowu. Mi ngi ko defoon nag ci 1928, waaye tam mu eggale li nga xam ne mooy li gën a màggal Yàlla ci kaw suuf, muy néegu Yàlla ba, muy jumaay Tuubaa. Moom moo ko eggale ba ñu inauguré ko ci 1963, ci 7 juin 1963. Sas na nag ay dëkk yu bari yoo xam ne la taxoon mu sos ko mooy dunde sa ñàkku ja. Cheikh Amadou Fadal daf bëggoon jullit yi di dunde seen ñàkku ja. Lii fi projet bi nga xam ne Ablaye Wade indi woon na ko fi, ñuy tuddee REVA, muy Rujuu ila ziraha mooy dellu ci mbay mi. Cheikh Ahmadou Fadal moo ko njëkk a saxal moom projet boobu. Moom moo sosoon ay dëkk, delloo taaliba yi ni leen dem leen ci dëkk yi di bay di dundee di jaamu Yàlla ak liggéey rek lañ ngeen war a xam. Jaamu Yàlla, liggéey, ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Jullit dafa war a daan dooleem, jaamu Yàllaam rafet, muy liggéey. Su ko defee bu liggéeyee jaamu Yàllaam mën a rafet. Moo taxoon mu sampoon dëkk yu baree baree bari ngir jaamu Yàlla ak liggéey. Bokk na ca Ndindi, bokk na ca Daaru Salaam, bokk na ca Aliya, Touba Bogo ak yeneen i dëkk yoo xamante ni Cheikh Ahmadou Fadal sampoon na ko ngir jullit yi di dunde seen ñaqu ja. Moo tax waykat ba di ko tagg, ñaari bayit yooyu rek lañ ci indi te tëje ko waxtaan wi ndax waxtu jot na. Yabna alxadimi alladi yudaa bi fadilina ma naala fadluka la untha wala dakar. Yow mi nga xam ne yaay doomu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy doomu Serigne Touba Ahmad Bamba bi ñuy woowee Fadal day, yow day am nga ngëneel loo xam ni góor amu ko, jigéen amu ko. Su sa tur wi de wuyu nga ko lool, ndax Fadil day am nga ngëneel loo xam ni góor musu koo am, jigéen musu koo am. Sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadailin lam tudfar biha fikaru. Mu ni raw nga sag maas yow Cheikh Ahmadou Fadal, raw nga sag maas ci xam-xam ak i teggin, waaye ak ngëneel yoo xam ne xel munta xalaat ba egg ca ngëneel yooyu. Kon mbokk yi, comme waxtu wi jot na, dañuy tënk rek, waxtu wi ñu mayoon dafa jeex, dañuy tënke foofu rek ba beneen jataay, di wax ne Cheikh Ahmadou Fadal moom géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal, da nga cay comp tuuti rek, bu ëllëgee sa morom comp ca tuuti. Waaye fii jamono toll day soxla woon nañ njàngale ni yooyu, soxla woon nañu xoolaat ku mel ni jëmm jooju nga xam ne daa juba woon ak suñ borom ba lu mu masaana wax Yàlla fekk si ko ca, te loolu Yàlla moo ko njëkk a wax ci xadisul qudsi: ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil al xayri xatta ahbabtuhu fa in ahbabtu kuntu lahu. Nee na jaam bi du dañ di nekk ci lu baax di ko def, ci ay nawaafilul xayri di ko def, di def lu baax, di def lu baax ba ma bëgg ko man Yàlla. Su ma ko bëggee dama koy nekkal. Ni ma koy nekkale mooy maay loxo ba muy laale. Moo tax Cheikh Ahmadou Fadal lu mu ma sonal laal Yàlla barkeel ko. Maay nopp ya muy déggee, moo tax mu daan dégg lu jaaxal jaam ñi, jaam ñi mënuñu koo xam, moom mu dégg ko. Nee na maay bët ya muy xoole, moo tax mu daan gis loo xam ne jaam ñi mënuñu koo gis. Nee na man maay làmmiñ wa muy waxee, moo tax mu daan wax lu mu masaan a wax Yàlla ànd ca. Moo daan wax ni Yàlla teg ca ni su ma laajee ma jox ko. Moo tax Cheikh Ahmadou Fadal danaan na am mu am, bu mu am mu am, ndax Yàlla moo ni jaam boobu dina toll ci man foo xam ne bu laajee ma jox ko. Kon moom fu mu laajee ma jox ko. Waaye iza staani la u'idanna, su ma musloo ma musal ko. Moo taxoon mu mënoon a am martabab ni góom bàyyil naar, naar tàqalikoo la góom, góom ba bàyyi naar ba ba faw. Kon loola li tax mu am ko mooy loolu suñ borom wax ci xadis boobu. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi di santaat alxadimiya bu baax, di santaat Cheikh Mbacke Thiam, di santaat sunu caméraman bi Moustapha, sëñ Moustapha Anne, sëñ Moustapha Kane, ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñi nga xam ne seetaan nañ ko bu baax a baax, te xam ne lu ci nekk ci ay njuumte doomu aadama moo manqué, waaye lu ci nekk ci ak mat Yàlla rek moo matal, Yàlla moo ko matal, waaye du sunu mat, du sunu xam, du sunu am xam-xam, du sunu mën a wax, waaye Yàlla ci mbaaxam moo matal lu ci mat, lu ci manqué nag ñu ngi koy jégglu ndax mata di doomu aadama la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani, kazu rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere.